أيدتنا على الإله فغلبوا ولسوانا ساخرين انقلبوا.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare, di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàgg ko fi te wéral ko. Di nuyu bu baax Sëriñ Abo Mbàkke mi nga xam ne mooy xalif Cheikh Mouhamadul Fadal, ñaan suñu borom yàgg ko te wéral ko, ak Sëriñ Jili Mbàkke mi nga xam ne mooy xalif Cheikh Mouhamadul Moussa Fadilu. Waaye di nuyu bu baax Sëriñ Mamoor Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal muy bisub Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadilu. Sëriñ bi di ko woote fii ci Touba Alieu, muy bis boo xam ne bisub jàng alxuraan la, jàng xasida, di bis bu am solo, di tombeek 14 ci weeru muharram wi ñu nekk, waaye di tombeek it le 13 ci weeru tubaab. Kon su ko defee ñu fas yéene niñ fas yéene tënk jotaay bi, danañ jox Baye Bolle Mbay bi nga xam ni mooy jëwriñu kër gi, di jëw ñu deere bi. Bu ko defee ñaareelu kàddu gi danañ jox Sëriñ Mour Bousso Dieng mu soññee jàngkat alxuraan yi. Ñetteelu tom bi ñu jox Sëriñ Mohamed mu soññ deere yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu gën ngaa teddi nuyoo te di leen siyaare. Tey am mbégte ci bisub sëñ Modou bii nga xam ni ci la nu jëm. Yal nañ ca yegg ak jàmm te rafetu fekkin. Di siyaare sëñ Maam Mor Mbàkke moom sëñ Modou Bousso mi nga xam ni mooy sunu wasila. Di ko siyaare, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddalu fanam. Di soññi mboolem taayu taalibe yi nag, ko képp koo xam ne rek yaakaar nga sëñ Maam Mor, màggal gii foo mën a nekk ak lum la mën a fekk, na nga ko bàyyi te ñëw ci màggal gi, ndax màggal gi moom rek la noo am. Ndax sëñ Maam Mor la noo am, te sëñ Maam Mor sëñ Modou rek la am. Kon nag màggal gi bu jub see, képp koo xam ne ab taalibe nga, nga nekk ci réew mi te di ko dégg, loo jàpp mbar nga koo bàyyi te màggal te ñëw ci màggal gi, ndax màggal gi mooy sunu màggal. Ginnaaw mooy sunu màggal nag, waruñu ko yemale ak dara. Te it màggal gi lu ci waay def ren, bu déwénee da nga am lu ko ëpp. Nit nag bu dee liggéey te xam ne boppam rek lay liggéeyal, da cee war a góorgóorlu. Ndax sëñ Maam Mor mii kat jar na góorgóorlu, ndax moom sëriñ la boo xam ne sonalul kenn ci daan, sonalul benn taalibe, laaj benn taalibe dara. Ñun ñi nga xam ne noo di taalibeem nag, nun noo war a taxaw jàpp ko te xam ne woyofaayam bii Yàllaa ko ko defal, waaye mënoon naa dis gann te daa woyof tooy. Kon nag nañ leen bokk góorgóorlu jàpp màggal gi te nu yàgg koo fekk ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di balu ñëpp xaq te di leen ko baal. Di wax ne dañoo jub bis boo xam ne bis bu rëy la, di bis bu màgg a màgg, bis boo xam ne bis bu kawe la lool ci ñun, ci waa kër sëñ Fallou gépp ak rawatina soppe yeeg taalibe yeeg ñëpp rek. Ñoo ngi leen di soññ bu baax a baax ci bis bi, rawatina ñi nga xam ne nag ñooy taaral bis bi te kenn jiituwu ci ñi nga xam ne ñooy jàngkati alxuraan yi. Ndax bis bi kat dañ koy màggal, waaye dañ ko bëgg a tënk teg ko ci defe ko ci sunna, nga xam ne lenn du ci génn njàngaleem Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndax yonent bi waxoon na ne man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'i fil janna. Loola waral ñu bëgg koo màggal, waaye nag tënk ko teg ko ci sunna ba bu ëllëgee lépp loo xam ne ab taalibe dina ko ci am rek ñun mu bañ ñoo umpo. Jàngkati alxuraan yooyu nag dafa am ñoo xam ne naka jekk bu bis bi ñëwee kenn du leen fi jiitu. Ren nag yaatal nañ ko ba képp koo xam ne ab jàngkati alxuraan rek jàppal ne woo na la ci bis bi, bu la ci kenn jiitu. Ndax buñ xëyee suba la ñuy tàmbali jàngam alxuraan mi, mën nañ caa nekk ba tisbaar. Sëñ bi daal di ñaanal ñi nga xam ne ñooy jàngkati alxuraan yi. Waaye diirum ñuy jàng alxuraan nag am na ay kuréeli xasida yoo xam ne ñoom ñu ngi toog, ñii di durus, ñii di jàng, nga xam ne loolu lépp boo ko dëppalee da nga koy delloo ci sunna. Jàngkatu alxuraan nag ñoo ngi cey jiital sëñ Dawda Seen di ko woo ak sëñ Abdou Diop ak sëñ Ousmane Cissé, ñoom ñëpp ñoo ngi leen ciy woo, ak sëñ Xaarim Diané, ñoom ñëpp ay jàngkati alxuraan la ñoo xam ne daana ñëw ci bis bi. Waaye nu mu gën a mën a teel rek loolu moo la ci gën, ñu nekk ci ba tisbaar. Boo ko defee ñu lu ñu am ci limu kaamil rek loolu la ñuy dajale ñëw wax ko sëñ bi. Bu ko defee mu ñaanal ñu yooyu mbooloo mi. Jànkati alxuraan yi moom bu leen neexee mën a toog ba bis bi jeex, bu leen neexee ñu yeewi ko waat dellu ca tool ya. Kon loolu mooy li nga xam ne ci la ñu woo mboolem koo xam ne ab jànkatu alxuraan nga wala ngay yëngu ci xasida wala lu mën a doon lu jëm ci mbirum durus, ñoo ngi la ci woo di ko bàyyiloo ñëpp xel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi xalifa général kullu murit Sëriñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi, may ko fanu gudd ak wér-gu-yaram, ba naa lim naa la liggéeyal maamam ja ak waajuram wa, Yàlla may ko kàttan gum ko yeggale te ñu ànd koog moom. Di ko ñaanal it xalifa général kullu Baay Faal, ñi ngi ko koy ñaanal moom it, naka noonu di ko ñaanal njabootu sëñ Fàllu gépp ak njabootu sëñ Moodu gépp, ñi ngi koy ñaanal. Di ko ñaanal sunu wasila wi muy sëriñ Maam Mor Mbàkke. Dañoo jib si nag bis boo xam ne si maanaam sëñ bi am na fu mu ko teg, rawatina nag ñun ñi nga xam ne si ñooy taalibe yi, ñun ñi nga xam ne si ñooy daayira kër gi. Ci soññe bi ci sunu bopp lañ koy jiite, ñun ñoo ci jiitu. Bu dee ci wàllu góor ñi, sëriñ Touré mooy yor, moo jiite daayira boobu, ak Baye Boole Mbaye ak sëñ Maguette Sarr, ñoom la ñuy jiital ci bopp bi. Bu dee wàllu jigéen ñi, soxna Ndey Fatou Kan moo ci jiitu. Kon nag ñu ngi leen ciy soññ, ci ñooñu la ñuy jiite. Ñoom kuy ñëw ci liggéey bi ñoom nga ciy fekk si. Ñu ngi ciy woo it mboolem daayira yi nga xam ne si daanan ànd ak ñun ci liggéey bii, sëriñ bi mi ngi leen ciy woo. Mboolem fu daayira ne te daan ñëw ci bis bi rek, ñu ngi la ciy woo. Ñu ngi ciy woo daayira soppe maam Seera Fall, sëñ Alaaji Touré jiite ko. Di ci woo daayira Fatul Wahab, sëñ Abdou Karim jiite ko, ak mboolem mbootaay yi nga xam ne si ñoo ne ci koñ bi ñëpp, ñu ngi leen ciy woo. Sëriñ bi mi ngi leen ciy woo. Kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax te fonkal sëñ bi bisam bii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon su ko defee mel ni sëriñ bi wax ni mi ngi koy yëgal mbooleem kilifa diina yëpp ak kilifa aada yëpp, di ko yëgal lu baax sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Alaaji Baara bi nga xam ni mooy kilifa sëriñ, mooy kilifa ak Alié si misaal. Di ko yëgal lu baax sëriñ Cheikhouna Mbacke moom sëriñ Sidi moom sëriñ Abdou Lahad, ak sëriñ Mourtala Mbacke moom sëriñ Abdou Lahad, ak sëriñ Jili Baxdaad, ñu ngi koy fàttali bu baax sëriñ Abdou Diop ak sëriñ Jili Baxdaad ak sëriñ Jili Jaxate, ñoom ñëpp sëriñ mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Di ko yëgal bu baax mbooleem dayra yi nga xam ne ñoo féete Touba Forage Baye Lahat, waaye ñu jiital si fédération ahlu xasida yi si njiital sëriñ Maguette Sey, moom it ñu ngi koy fàttali bu baax. Daaray ma Fatihul Bichri si njiital sëriñ ma Sekk Gay, fédération Inna la amana bépp si njiital sëriñ Kaba ba ñu ngi leen koy fàttali bu baax. Miftaahu Saada si njiital sëriñ Kaba, Makarim Axla sëriñ Ibrahima Sarr ñu ngi koy fàttali bu baax. Dayra ma xaaliq sëriñ Dame Diop, Tasoodu Xaar sëriñ Cheikh Gay, ak dayra Wakaana Xan soxna Fat Coono, soxna Malel Ñang, sëriñ Abdoulaye Diagne, ak mboolem dayra Sikurulaa yi nga xam ne ñu ngi si koñ bi fii si forage Baye Lahat, ak dayra yi nekk Alié yëpp, sëriñ bayewut kenn, mboolem soppe yi, xarit yi ak am di jàmb yi. Jànkati xasida yi sëriñ Xaadim Gueye, sëriñ Xaadim Kebe, sëriñ Seexuna Mbaj, sëriñ Ahmadou Ndiaye, sëriñ Ousmane Diouf, sëriñ Bàcc Diop, sëriñ Saliou Diop, ak mboolem jànkati xasida yi sëriñ Mamor Kayde, bayewuñ kenn, sëriñ Baye Bolle Mbay, sëriñ Ibrahima Gueye, mboolem fédération ahlu xasida yi. Bis baa ngi noonu, jàngal Alxuraan la, jàng xasida berne. Sëriñ Mamor Mbacke wax mi nga xam ne mooy def waxtaan wi, ñu ngi koy fàttali bu baax. Sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan ñu ngi koy fàttali bu baax a baax. Section wilaya Touba bi ñu ngi leen koy fàttali si njiital sëriñ Cheikh Diop Kellel, sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, sëriñ Ibrahima Kane. Waaye dayra Nasru Minallah, sëriñ Pape Souleymane Ndiaye, sëriñ Aliou Ndiaye, sëriñ Aliou Ñaan, sëriñ bi ñu ngi leen koy fàttali bu baax. Kon bis bi fii lay amee si Touba Aliya, si kër sëriñ Mamor Mbacke moom sëriñ Modou Dieng moom Cheikh Mouhamadan Fadal, di tombeek 14 si weeru Muharram, waaye di tombeek le 13 août muy si weeru tubaab wi ñu nekk. Kon bis bi fii lay amee. Sëriñ Bassirou Sylla, sëriñ bi mi ngi lay sant bu baax, moom mi nga xam ne moo yor site bi, di taalib sëriñ Modou, bokk ci kër gi, di jàmbaar lool, di ko am passeef. Ñaan suñu Borom defal la tawfeex ba nga am sa télé bopp, sa rajo bopp yëpp ci barkeb Seexul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.